Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Dafa baax de.
Waa, quand même.
Ndekki moom, ndekki moom, ndekki dekki, ndekki dekki lay xaw a tollool.
Quand même. Ndekki dekki.
Dekki, parce que kuy nelaw ci guddi gi da ngaa dee.
Déggal loolu.
Boo yeewoo nag, li lay won ne yaa ngi dund mooy nga ndekki.
Ah
Kon ki ndekki mooy dafa dekki.
ah, mooy dekki.
Dekki, dekki na, dekki na mooy ndekki na.
Déggal loolu. Très bien, yaa ngi koy rime rime bu graaw, très bien.
Loolu ngay wax ndànk yow.
Waaw.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees. Yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye. Jërëjëf.
Kon nag jërëjëf Beydi Bidéo bu bees, jaa ngeen jëf yéen itam, yéen ñi ànd ak Ndekki li, émission nandite yi. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir de vous accueillir et de vous accompagner à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi. Vous qui êtes partout au Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, mais également vous qui êtes sur l'international et qui nous recevez via nos différentes fréquences régionales ou via le digital. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ak di leen bége, yéen ñi nekk ci gox yi, goxaat yi ci Afrique rawatina. Am nañ mbégte rawatina jamono ji nga xam ne Ndakaaru, Sénégal ci boppam mooy focus ci àdduna bi, anglais bi naan ko the place to be. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Amati mbégte dellu seeti ci Ndekki li, émission nandite yi ak seen i soppe Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, Saa Bawol ak
Waaw, da saa Bawol tey kay dama koy sax, dama ko jox priorité tey sax mu wax.
déet, dama ne Saa Bawol ak
Sa njàmbur.
Man saa njàmbur, waaw.
merci. Kon Saa Ñaambur, bismillah.
Waroon ngaa tàmbalee saa Bawol de, waaye baal ma nuyoo rek. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ziyaara bu baax.
Xam nga lii la auditeurs yi taamu tamit. Fi mu nekk ni bu ma joxoon Saa Bawol mu tàmbali, auditeurs yi dinañ ma ne mais tàmmuñu lii.
Waaw, tam wax nga dëgg de, non moom sax bu jiitee du baax, nay topp sama ginnaaw rek.
Ah oui.
Léegi saa Bawol, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax ak koppati aw sabi tabarkàlla, ñu ngi la ci ziyaara bu baax a baax.
Bilaay walaay,
Tey ji moom ku la fekkoon Nigéria bàyyi la fa.
bilaay walaay.
Ah bon,
Ay tey kay tabarkàlla, waaw.
Dafa africain we.
Africain la tey moom, tey da ngaa symboliser Afrique.
Ah oui, stylé,
dëgg la.
Waaw, li ngay kii.
oui.
Waaye nag ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu taximaan yi, di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi ci bureau yi ci moment bi di ñuy déglu.
Ouais, macha allah,
Di nuyu nag sama jigéen Ngoone Ngom.
macha allah.
Waaw.
Ngone Ngom, ministère de la santé.
Waaw.
Ndeysaan, sunu soppe la.
Waaye nag bu soppi woon sant wi nag dafay gën a baax.
Waaw, ok.
Malheureusement elle se nomme Ngom.
Ngone, Oustaz Maodo Faye nee na boo soppi woon sant bi foofu dafay gën a baax.
Waaw, yii bu ne woon Ngoone Fay, non kon bayre bi day gën a bari kon. Waaye ay Ngom ak ay seen ak
Macha allah.
En tout cas ñaar yëpp jub na de.
Quand même.
Ngoone Ngom jub na, Ngoone Fay jub na.
waa
Ngone Faye ba
Ndax yëpp daa séeréere.
fay ji dàq nag.
wuy leen ma.
Waaw moom, waaye bu fay ji, xam nga fay ji mooy buuru séeréer.
Waa déet, wuy leen ma, bàyyi leen ma suma Ngone Ngom noonu. Xam ngeen ay jamono dañu nekk ndoo woon RFM.
Ah, ñu bàyyi ko mu
Waaw,
Moom moo doon def journal, maa koy jox micro bu may Ngone Ngom, maa ko daan jox micro muy def journal.
ah mooy mooma.
Bu ma koy jox micro dama ko naan tout de suite le journal avec madame Chingom, Ngone Ngom.
wax nga dëgg de. Waaw si,
Waaw, ma ne ko tey xam nga mënta nekk kilifa ca ministère de la santé, ma koy wax ay madame Chingom.
ah yaa ngi koy wax de.
Moo tax it oustaz nag xoola, oustaz mag kenn du ko topp ba mu sës.
Yow kay yaa ngi ko koy fàttaliwaat.
Wax nga dëgg de.
Kii sa Bawol aka Nigerian boy, bismillah.
Waaw. Yes. Thank you, Nicolas. Thank you. Xaw ma lan nan laa doon bëgg a waxati.
Waaw, non, thank you bi baax na.
Non, daa dama cee bëggoon a yokk ay.
Waa déet, boo ci yokkee tamit day yàqu.
Billaahi, man kay catama gaaw a dugg. Thank you, jërëjëf Nicolas, jërëjëf sëñ Maodo. Maa ngi lay nuyu, ah di
Waaw, boobu gën a yomb de.
Bilaay walaay.
nuyu waa ndekki li yëpp. Ndekki li moom xumb na. Léeg-léeg Oustaz Alioune Sall ne ma seen ndekki li moom mel na ne añ.
Bilaay.
Ma ne ko waaw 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 fi.
Oustaz Alioune Sall fii la bëgg di ñëw. Xam naa seen émission dara neexu ko ci, bu sañoon fii lay ñëw.
Ah bon, àgg na foofu nga yaakaar?
Bilaay walaay. Waaw, bilaay.
Àgg na foofu, àgg na ko foofu.
Oustaz Alioune Sall moo xoolal, oustaz moo bëgg fii ci boppam, ndekki li moo ko neex.
Moo bëgg ndekki li. Ah
Moom daal émission bi muy def ak yéen ay vendredi nii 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 moo da ciy kii nii rek, mais bu sañoon ah fii lay.
ah waaw, xam nga ndekki nag, ndekki dafa baax de.
Waa, quand même, quand même.
Ndekki moom, ndekki moom, ndekki dekki, ndekki dekki lay xaw a tollool.
Ndekki dekki.
Dekki, parce que kuy nelaw ci guddi gi da ngaa dee.
Déggal loolu.
Boo yeewoo nag, li lay won ne yaa ngi dund mooy nga ndekki.
Ah
Kon ki ndekki mooy dafa dekki.
ah, mooy dekki.
Dekki, dekki na, dekki na mooy ndekki na.
Déggal loolu. Très bien, yaa ngi koy rime rime bu graaw, très bien.
Loolu ngay wax ndànk yow.
Waaw, mais ki ndaanaan la itam.
Waaye kii day wax rek, li muy wax nii fu mu ko teg?
Yow mi koy weddi kay yaay wut foo ko teg.
Ana dalil ba fu ma ko teg?
Man kay li ma wax Tegu na ba noppi. Yow mi koy weddi yaa ko fiy teggee teg ko feneen.
Waa li nga waaw, mais damaa xam ne ndekki ak ndekki yi am na, dafa am différence. Dekki gu ah yow dekki la, ñun dañoo deewoon, dañoo nelaw rek, ah waxe wolof la rek.
Nee na Mbacke, nee na yow mi koy tekki yaay ut foo koy teg.
Waaw, moo tax.
Mbacke tey ay rim yu garaaw la fi indi.
Waaw, mais waaw, moo tax ma tontu ko ne ko kenn deewu fi, dañ doon nelaw ndax ko.
Waaw, yow mi ko teggi yaa it foo koy teg. Ah kay, dañoo dee wala si yatawaffaakum bi layli la Yàlla wax.
Waaye dama ne ku deewoon doo dekki.
Foofu dee la ko tudde, deegu
Ah
Dee la.
ndaw la nelaw.
ah.
Waaw, waaye dee moom ku ko def doo ndekki.
Dëgg la.
Déedéet, ku ko def doo ndékki. Leen de xam naa ko. Def loo xam, wax loo xam, soo tëddee nelaw.
Maa la ko wax.
Déggoo ma de.
Ah, ku def loo xam boo tëddee nelaw.
Jamono ji wax loo xam nelaw.
Waaw,
Rappeur bi waxoon na ko.
Ba yandoor
mu ne lan?
Def loo xam, wax loo xam, soo tëddee nelaw. Def loo xam, wax loo xam, soo tëddee nelaw, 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 nelaw.
wax na dëgg de.
Nii la ko waxee.
Bilaay walay.
Te lii nit ñi jënd nañ ko di ko déglu.
Waaw, yow loolu doonoon fi succès yii international, am disque d'or, disque de platine, disque de diamant.
Gënta neex lii ni mu ko waxee. Xam nga yow ku déggul làkk wi gis la ni ngay waxee nelaw nelaw, danaan kii moom xanaa dafa mer wala dañ koy dóor wala aw te woy te woy te woy ki lay gis même bu déggul làkk wi war naa xam ne da ngay
Mais kaay ma wax la. Déedéet, kaay ma rap nag boo koy def, xam nga gestuel bi daf ci ànd de. Ah, da ngay mel ni nag li ngay kii, mais xam nga bu fekkee da ngay loo kii nii, naan def loo xam, wax loo xam, soo tëddee nelaw, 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 nelaw.
ah. Nga ne noo ko defee, nga ne noo ko defee nelaw gi. Waaw kay, nelaw bu mujj baax na parce que yaa ngi muuñaale quoi, naan nelaw nelaw di reer tuuti, mais nelaw yu njëkk yi daa metti, nelaw yu njëkk yi daa metti.
Ñu ngi ciy big up Positive Black Soul, DJ Awadi jógati Amadou Bari. Jaa ngeen jëfati, exactement 11h20. Lii mooy ambiance ndekki li, émission nandite yi utile et agréable. Looloo tax ngeen taamu ko def ko émission number one jamono yi, émission bi ngeen gën a déglu ci waxtu wi ci rajo yi. Sant nañ leen ci, gërëm leen ci bu baax a baax a baax. Li ñuy tàmbalee, une fois n'est pas coutume, mooy la une de Sud Quotidien, yéenekaay bu mag bile. Lu def waxul lu ay di jàmbat gannaaw Sénégal la àdduna di waxtaanee jamono ji. Journal boo tijji ci àdduna bi, télé boo taal, ñu ngay waxtaanee Sénégal. Inauguration du stade Abdoulaye Wade de Diamniadio, le coup de Macky. Coup boobule mënoon nañ wax coup de maître hein de Macky, mais noonu la ko Sud Quotidien xëyee tey, muy titre bu am solo, rawatina bi nga xamee ne daf ci taftal photo président Macky Sall ba muy tiire bal ba ca diggu stade ba démb, ci pelouse bu yanj bile. Mu doon lu am solo démb. Oustaz Maodo Faye, Sénégal nekkoon the place to be.
Waaw, xam nga ñi ngi nuyuwaat ñëpp. Xam nga réew mi moom lu fi xew rek kenn ku nekk ni nga koy jàngate. Yenn ñenn ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu politique ñi ngi naan boo demee lii lañ bëgg a jegele, bii lañ jegele. Waaye man li ma yitteel mooy fay ci boppam nga xam ne moo xew ci li nga xam ne moo ci wàllu sport bi ak jéego yi nga xam ne def nañ ko ci, ak itam stade bi nga xam ne moom la ñu tuddee président Abdoulaye Wade, ak itam maanaam rafet gi nga xam ne rafet na ko, ak itamit Infantino boobu nga xam ne moom moo jiite FIFA ñëwoon fii tamit mu nekk mbir moo xam ne mi ak Recep Erdogan bi nga xamee ne Tayyip Erdogan bi jiite Turquie, mu nekk daal jotaay boo xam ne bi Sénégal gépp la yëkkati. Et que d'ailleurs boo seetloo affaire bi ak drapeau national bi encore ni mu yëkkati ko waatoon, yëkkati ko ci fan yi nga xam ne moom la ñu génn, dafay mel ne da ngay jàngat ne réew mi jamono yi ñu toll ngelaw li muy upp moom ngelawu bayre bu mag a mag a mag la ci au niveau de l'Afrique.
Macha Allah.
Et que loolu dafa nekk loo xam ne lii buñ ci génnee politique ah dafa war a nekk lu ñëpp di saluer. Xam nga patriotisme dafa am solo. So damay faral di wax ne boo gisee yenn réew yu tuuti ba noppi bari doole lool, la leen may doole du ay armement wala yu demee noonu, mais solidarité. Bu farata jotee ñoom ñëpp ñu nekk benn. Bu yenn détails yi nag moom mën nañ ko bàyyi. Israël loolu mooy seen chance. Israël gépp boo ko boolee fi ñu toll nii matuñu 11 millions. Waaye ñoom fexe nañ ba nga xam ne lépp loo xam ne lii dafa jëm ci seen askan, dem ci seen xeet, jëm ci seen bopp, ñoom ñëpp dañ cay ànd. Waaye li Yàlla di bañ rek mooy taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta dalika bi annahum xawmun la yaqiluun. Léegi nag bu fekkee nun nag dañuy xelu ci li nga xam ne dafa ñuy arrangé, mooy démb ñëpp am mbégte. Dañu war a am mbégte ci président de la République ci coup bi nga xam ne def na ko, comme ni ko Sid waxee, mu delloowaat njukkal kii di président Abdoulaye Wade. Dañu war a am njukkal également ci màggug Sénégal gi mu màgg ni au niveau de l'Afrique, nga xam ne suñu daraja yëkkati ko waat na.
Macha Allah, am na solo. Kon loolee mooy li xewoon démb ci xew-xew te ba léegi àdduna di ko waxtaanee. Oustaz Maodo Faye, jërëjëf. Yéen ñi nekk ci digital bi di ñu suivre à travers YouTube bi ak Facebook bi, sunu chaîne YouTube Sud FM seen rajo, mën ngeen réagir parce que ñu ngay gis seen i réaction jamono ji. Ñëpp di connecté, kilifa yi sax di connecté pour xam lan mooy seen xalaat ak seen gis-gis. Sud FM seen rajo, la chaîne YouTube de Sud FM en direct actuellement, ngeen mën a réagir ci chat bi. Oustaz Mbacké Sylla, xew-xew bi nekkoon démb, Sénégal the place to be.
Dëgg la kay.
Do you know the place to be?
Yes.
Ok.
Yes, bu baax kay. Jërëjëf Nicolas. Waaw.
Bu baax joo xam yoo xamoo ci dara naan bu baax.
Ya bañ a xam.
Loo ci xam.
Bàyyil, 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 mun a yees.
Ah, fexeel ba foofu, fexeel ba foofu yees du fi tontu.
Moom nee na la, moom nee na ci yees bi la ko kal.
Ah bon, ah d'accord.
Oustaz, bàyyil mu ne yes rek moo gën a wóor.
Waaw, xam nga benn waay bu baax dañ ko mas wax ne ko lu mbay peex defe naa moo ko waxoon ak am solo.
Waaw.
Mu ne man français dégg benn baat dong laa ci dégg, xaw ma ci dara. Ñu ne ko loo ci xam, mu ne français.
Bilaay walaay.
Jeex na.
Waaye yow it yes rek nga ci xam.
Ah, bu ko neexee. Waaw.
Déedéet, xam naa ci yeneen sax, mais li mu doon wax nii yees moo koy tontu.
Kon yes.
Waaw, dëgg la.
Yees
Yes kon.
Dëgg la.
anglais maa amul envie di ko làkk, mais dégg naa ko.
Da nga amul envie. Des fois da ngay tayal aussi di làkk yenn kii yi tamit.
Waaw, man maa amul envie di ko làkk ma. Waaw, dama amul envie di ko wax, mais dégg naa ko.
Ah oui, hein, mais vraiment, vraiment, c'est très important.
Waaw, dégg naa ko.
Des fois aussi tu n'as pas envie de parler français, mais tu ne parles pas français.
Oui, effectivement, c'est ça, c'est ça.
Mais lu ñu leen ciy forcer quand même.
Nii la demee, nii la fa demee, nii la fa demee, noonu la fa demee.
Te ni mu demee tax mu demee ni mu demee, ndax bu demeewul woon ni mu demee, ni mu demee, kon mu demee ni mu demee.
Du demee, moo tax mu demee ni mu demee. Waaw.
Très bien, Alaaji Mbàkke Sylla, kon The Place to Be bi noo ko gisee dem?
Jërëjëf Nicolas, jërëjëf sëñ Maodo. Lu am solo la nag, wax dëgg yàlla démb, ndax ñi koy seetaan dañoo bëgg, taaw askan wu bëgg dafa am solo. Ñi ko doon xool itam dafa nekk image bu rafet, te itam am réew daa bëgg di wane image am yu rafet, di wane lu yaatu. Biñ koy xool itam dañoo gis ñu bari ay gan lool, te gan daa bokk ci teraanga. Te ñi ñëwoon itam kontaan nañ, moo xam ña daan fubal lañ ba fubalatuñ, moo xam président yi nga xam ne suñu gan lañ woon, ku mel ne ko donc Paul Kagame, nga xam ne réewam Sénégal dañ koy cité lu baree bari léeg-léeg bu ñuy wax ci wàllu set, bu ñuy wax ci Afrique war a am fit jéem a demal boppam, dañ ko ci cité lu bari.
Bilaay walaay. Bu Rwanda.
Ku mel noonu bu ñëwee, defe naa ñëwam am na lu baree bari loo xamante ne war nañ ko cee mën a jànge.
Lu muy symboliser.
Waaye nag ci njàngan mi buñ ko gënee xóotalit, dañ naan mbir mi amoon na solo, neexoon na lool su fekkoonte ne réew mu noppi lañ ba àgg foofu. Waaye jamono ji nga xamante ne ñi ngi def loolu, ñi ngi ci jamono joo xamante ne nit ñaa ngi ci àll bi di feebar, amuñu hôpital yu ñu fajoo, wala ñuy dugg ci ay sareet di dem dëkk ak dëkk di faju ji. Jamono ji nga xamante ne ci la ñuy feetee loolu, suñu ndawi réew jàngiwuñ, xale yaa ngi toog ci kër yi ñàkk a jàngi, te li leen tee jàngi diggante état la ak jàngalekat yi, tab xaalis la ñuy jàmbat, ñuy waxaat ay milliards. Jamono ji ñu wax loolu, ndaw ñu baree baree bari ñoo xam ne ñu ngi ci biir stade ba, ay chômeur lañ yoo xam ne liggéeyuñ. Buñ doxee 30 minutes rek ba génn coow li ba teg drapeau yi, seen problème yi àdduna yëpp delluwaat ci seen bopp, ñu delluwaat di wutiwaat ay demande liggéey. Jamono yooyu noonu, yooyu yëpp nag bu ñëwee fekk si solo seek mbir mi, rafetaay bi mu rafet, dañuy war a dellu si ne nag buñ ca jógee nañ gën a jaajuwaat ci problème yooyu nga xamante ne problème mu askan wi la, bokk ci yi nga xam ne dañ koy réglé waale. Waaye ci cadre sport moom ak ci cadre ay tabax ay jumtukaayu sport, stade bi moom, wax dëgg yàlla, jàpp ma ne nit dana bëgg réew mi am lum ciy ñaawlu wala mu am lum ciy settantal. Waaye dëkk la boo xam ne ku fa jëm, bunt bu ne nga koy duggee. Am na ñoo xam ne fi mu ne coût bi ñu ci def la ñuy waxtaane. Gis naa ñuy comparer stade yu baree bari ci àdduna bi, wane ne am na nangami place te àggut ci dayo boobu ci ay milliards. Waaye bu ñu xoolee ci kaw rek, muy mbégte mi ñu ci àndal, ni ko sénégalais yi jëlee démb, ni mu rafetee, lim ñu indil, dañuy wax ne njëg guñ ko jëndee jar na ko ci fànn googu.
Am na solo bu baax a baax. Loolee mooy li nga xam ne mooy xew-xew bi amoon démb. Justement, yaa ngi wax ci wax yi njëkk ci Sud Quotidien du jour bile. Ñu ngi préciser en détail, ah, parce que dañoo dugg bu baax a baax ci stade bile, ndax mooy xew-xew 17 mois de travaux, 156 milliards de coûts, 600 millions heures de travail. Stade bi ñu dippee ko maître Abdoulaye Wade. Infantino mi jiite FIFA di Fédération internationale de football, muy le stade, moom moo wax ne c'est une pelouse digne d'une coupe du monde. Maanaam buñ ko reggee fii war nañ fi mën a organiser coupe du monde. Mamadou Diagna Ndiaye moom itam wax na ci ak artistes yeeg ancienne gloire yi, ñoom itam presté nañu fa. Bu weesoo lépp, Mbacké Sylla dafa wax lu am solo, mooy maanaam du tey ñu fàttaliku jafe-jafe yi, ndax am na ñoo xam ne itam ci jamono boobu ñuy bég ak di xappi, am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu métti.
Man sax lien boobu laa gisul li ñuy wax ni ak loolu sax damaa gisul taqale gi, parce que loolu moom mi ngi fi woon te dafay nekkaat encore. C'est-à-dire que chômage moom fi la ko Macky Sall fekk, fi la koy bàyyi. Man na ci def na ci ay jéego, dana ci def jéego, bu keneen ñëwee desaat ca mu desaat, bu keneen ñëwee desaat ca mu desaat, loolu la quoi. Mais comme dafa nekkoon bis boo xam ne ba léegi waxuma la loolu de.
Léegi ba tax loolu kenn du ko wax. Ah déet, li nga ne lien boobu laa gisul lu ko taqalee, lu ko nangam, lu ko nangam.
Non, waaw, mais loolu c'est mon point de vue, c'est mon point de vue, sama xalaat la Waaw, moo tax waaw, d'accord naa ci, mais nangul lu ma ko.
Léegi bu ko fekkee war ko fee bàyyi, day tax kenn du ko wax. Man tam li ma doon wax ba nga ne amul benn lien, c'est mon point de vue. Ah voilà, léegi continuer.
Waaw, mais léegi ba la ko nangulee, bàyyi ma développé.
Non, danaa la bàyyi nga développé, mais ni nga ko jëlee daal di koy buub rek.
Déet, bàyyi woo ma kay, bàyyi woo ma di, ah déet, déet, bàyyi woo ma.
Ah kay, dama lay leeralal après nga décoller.
Ah déet, ah déet, comme ni nga wax ni kay, bàyyi woo ma.
Ay ca développé.
Waa kay, c'est-à-dire que quand bu ñuy wax dafa am loo xam ni par exemple bu ñu koy wax ni ci waa di inaugurer benn stade ak problème mu chômage de la bu jeunesse bi nekk nii ah.
Développé. Yooyu yëpp benn la, ñoo bokk benn paquet bi. Ñoo fi dajee ndoo.
Non, c'est pas non, mais attends, attends.
Du chômage bi donc grève étudiants yi, état moo ko war a régler.
Waaye étudiants yi dafa yow xam.
Non, astaghfirullah, enseignement bi.
Waaw, xam nga enseignement bi, dama ne la avant ñu fiy samp stade bi, grève mi ngi fi woon doon dem.
Waaw.
Depuis Abdou Diouf ba léegi, donc ay continuité la yoo xam ni cela n'a rien non non non, cela n'a rien à voir par exemple ak ñu inauguré benn stade au niveau boo xam ne bii au niveau mondial, waa FIFA ñëw, ñu am Coupe d'Afrique barki dem boo Njaay di ko màggal si Afrique gépp, duñu sargal, ñu nekk fii naan ay chômage beeg nangam.
Kon soxla wuloon nga fiy jëlee Abdou Diouf ak a fal Ablaye Wade.
Loolu xam nañ ko ba pare déjà. Xam nañ ko, c'est ça devant nous quoi.
C'est un fait réel.
Waaw, c'est un fait réel, c'est un fait boo xam ne bii même buñ fi defuloon stade bi mi ngi fi.
Waaw. Waaw.
Kon man gisuma takkale gi di indi daan waaw ñii liggéey yu ñu jàngalekat yi ci seen bopp. Avril 2018 la ñu signé woon, la ñuy signé ba léegi. Am na ci loo xam ne lii ay jéego la. Wax naa fii ne 69 milliards la gouvernement bi jógee dem ba 90 milliards, te pourtant des na ba léegi, te grève baa ngi dem. Donc waxtaan nag ndànk-ndànk lay doon, ba ndànk-ndànk ba ñu trouver solution. Même bu ñu trouvé solution, kii remplacé ji Macky Sall bu ñëwee day continuer loola. C'est-à-dire que léegi nous vivons avec des problèmes, c'est normal. Mais cela ne signifie pas qu'aujourd'hui dañuy dem di def loo xam ne lii ay chef d'État comme Paul Kagame bi mu wax léegi bu Rwanda, Barrow ñëwoon na fi tamit, Recep Tayyip Erdogan bu ki nekk fi, Macky Sall nekk fi, nga xam ne fête nationale la.
Waaw.
Barki démb la ñu am coupe bu baax a baax. Sénégal yëpp war a def benn bloc. Cela n'a absolument rien à voir avec les problèmes chômage, ay jàngalekat, loolu jàng loolu.
Léegi nag laaj bi mooy itam.
Sama xalaat la man, sama xalaat. Waaw, sama xalaatu bopp la, waaw.
Oustaz, laaj bi yëpp mooy itam ñi nga xam ne dara mënta baax ci seen bët à leur yeux, maanaam lu ñu def ñu ne baaxul wala ce n'est pas opportun wala ceci cela, donte ñoom itam bu ñu toogee faaw ñu def dara.
Je suis d'accord, je suis d'accord, je suis d'accord.
Parce que boo toogee faaw nga def dara. Ah, muy lu gëneel wala muy lu muy lu kii.
Oui, bu ma koy waxee moom laa daan wax fii, su ma ko waxee ñun ma da nga
Donc ñooñu nan la ñuy def ak ñoom ñi nga xam ne ils ne pensent que négatif à chaque fois, réew mi lu ñu kii rek ñu ne négatif?
mais su ma oui, wax naa ko fii, ñu ne ma yow da ngaa bëgg moo boobu, c'est des nihilistes. Loolu la ko tubaab bi tuddee, mooy ko oh c'est des waaw, moom loolu lay bañ a dégg.
Mbàkke boobu lay bañ de.
Mais nihiliste mooy loo xam li moom par exemple boo defee 10 yu baax, ah moom pour moom 11 da cay yokkaat benn sax ne baaxul foofu.
D'accord.
Da koy day yokk
D'accord.
Waaw.
dépassé di c'est loolu. Du doxal am réew. Bi may tàmbal léegi samay propos, dama ne am réew bokk na ci li nga xam ne daf koy doxal mu ñu am solidarité. Solidarité nag du toog nii di kii nangam ak nangam, maanaam kenn ku nekk da nga def sa partition ci li nga xam ne ñun tey médias yi la ñu yoree, ay journalistes yi et cetera. Am na foo xam ne fii tey bu fekkee dañu war a attaquer état bi ci lu mépp, man damay taxaw fii wax ko wala ñu bind ko, mais am na moment yoo xam ni également du moment ay attaquer ay chômage ak yu demee noonu.
D'accord. Lu am solo la. Xam naa baat boobu nga wax muy nihiliste moom, man moom loolu daluma tey ci samay wax, parce que bi ma tàmbulee stade bi lépp luñ ci
Non mais dal na la kay, parce que loolu nga mujjee, la nga mujjee mooy loolu.
lépp luñ ciy rafetlu rek, lépp luñ ciy rafetlu rek, lépp luñ ciy rafetlu ci liggéey ba fa nekk ak wàllu li mu symboliser ak li mu taxawee, defe naa jéem naa koo wax sama kéemtalaayal kàttan, te yàlla seede na ne ci sama xol bi ma ko gisee démb bég naa ci.
Ah bon, la yaa ngi may toppandoo, c'est bien, léegi nga nekk nit.
Te itam kontaan naa ci nekk sénégalais, kontaan naa ci Macky Sall doon sama président bi mu taxawee di wax, kontaan naa ci gan ñi nga xam ne moom lañ am.
Macha Allah.
Waaye nag bi loolu amee ba noppi ci biir jamono ji nga xam ne moom lañ koy dund, ñu koy waxtaanee, man nag damay am yaakaar ne am naa sañ-sañu wax li ma xalaat, am naa sañ-sañu wax ni ma ko gisee.
Kenn werantewul loolu.
Ni ma ko gisee mooy suñu stade bii li muy neex neex neex, man kañ la doon gën a neex ci man Mbacké Sylla bo nga xanaa nag ñu nangul ma loolu, mooy que bu fekkonte ne jamono ji ñu koy def buñ noppee suñ doom yi buñ xëyee tey dem jàngi, grève bi jeex. Jamono ji ñu koy def ndaw ñu baree baree bare ñu nekk ci réew mi am jafe-jafe liggéey, bu ñu xëyee dem liggéeyi. Jamono ji ñu koy def hôpital yu baree bare tey ay nit di fa oreloo di ñëw ci taax yi fii di faju si, bàyyi dëkk yañ dëkk, ñu jël ay milliards itam bàyyi xel ci loolu. Bu fekkee financement la yuñ jëlee bitim réew, ñu dem wuti ji ay financement noonu régleel ñu suñ problème yooyu, buñ ca noppee door a mën a dem football yi, ndax kuy football da nga koy tal, kuy fo da nga koy tal. Bu loolu lépp jàllee nag, jëmmi stade beeg rafetaay bi nag moom baax na, kontaan naa ci, man loolu laa wax.
Am na réaction yu bëri jamono ji ñu nekk en direct ci YouTube bi, Sud FM seen rajo, ndekki li en direct. Réaction yaa ngi takkarnaase, ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis. Looloo waral chat bi existé. Am na ku wax ne jour ouvrable, anamu sax, jour ouvrable stade bi fees dell, ça veut dire que réew mi amul xëy. Daba Gueye la tudd, nee na comment se fait-il que un benn bés bu mel ni mardi ñu nekk en pleine semaine, stade ba fees dell? Est-ce que xam ngeen li nekkoon ci biti moo ëpp li ne ci biir? Te ci biir 50 000 places la, maanaam ci biti compteel au moins 20 000 wala 30 000, au bas mot 100 000 nit ñu ngi woon démb ci stade ba. Naka la ñuy expliquer loolu?
Ba oui, mais xam nga dafa am yoo xam ni souvent bu amee, bu fekkee par exemple dafa am benn heure bu ñu wax ne moom lañ waxuñu woon 8 heures du matin bu ngeen xëyee, waxuñu woon 9 heures, waxuñu woon 10 heures, dañu woon dans l' après midi. Dans l' après midi yaakaar naa nit ki mën naa xëy 7 heures du matin, am na yoo xam ne mën na ko, bu fekkee kuy liggéey nag laa wax, nga defar lu baree bari door a dem.
Te yaakaar naa ne sax am na ci ñu baree baree bari ci ñi nga xam ne ay fonctionnaires lañ yoo xam ne daanaka nekkuñu fa woon. Xëy na peut-être jeunesse bi nii, comme ni ñu ko waxee, seen âge bi ñu toll, 17 ans, 18 ans ba 20 ans et cetera, comme nawetaan yi ak yu baree bari.
Li ñuy wax dañ ci toll quoi.
Waaw, comme jàngi wuñ kay, comme jàngi wuñ, jàngale ji wuñ, liggéeyi wuñ, dem fa moom dana yomb.
Voilà, ñu ci toll ñu baree nga ci woon.
Donte itam nag loolu fi la ko mag fekkoon, noonu la Maodo wax, fi la koy bàyyi itam, waaye ba léegi mi ngi fi rek. Looloo ngi fi.
Bon, ma continuer ah.
Waaw.
D'accord, parce que comme moom loolu moom aadaam la booy wax dalay dog te
Déet, yow it loolu sa aada la di dog nga ma léegi.
en tout cas bu doon calculer li ñuy dogante ma ak yow.
Waaw, ayoo calculer.
Waaw, il faudrait que justement je prenne une calculette ngir calculer kuy gën a dog sa morom.
Waaw, mais auditeurs yi ñu ngi ñuy déglu. Oui, waaw kay, loolu moom dinañ ñu xool ba xam.
Voilà, dinaa lijjanti loolu après ngeen lijjantil ma gars yi machine.
Non, jëru ko, jëru ko, jëru
Ma daal di calculer ku gën a
Ah
jëru ko, jëru ko, jëru ko.
dagg sa morom.
Nañ jàpp ne dañuy waxtaan rek, lu waaye bëgg a ku war a wax wax, bu kenn yàqal moroomam daal, waaye nañu waxtaan rek. Mën ngaa continuer, ñu waxtaan rek. Ah, boo ko defee noonu day metti daal.
ouais, donc
Mbacké dafa mel ni calcul bi arrangé wu ko.
non, arrangé wu ko. Non, bu ci demee day daanu, xam na loolu, xam na loolu. Donc dans tous les pays du monde, ah, pays yi gën a développé aujourd'hui du monde. Tey boo demoon ba États-Unis wala nga dem Allemagne, dafa inauguré benn édifice bu mu mën a doon, ah, quel que soit alpha, ci moment yooyu am na ñuy jàmbat.
Dëgg la.
C'est tout à fait normal.
Ah, loolu kay xam naa ko.
Waaw, moo tax ma ni parfois du ñu am na moment yoo xam ne du ñu mën a boole cere ji ak mburu mi. Day am moment yoo xam ne dañ ko mën a boole. Léegi nag man bu fekkee am na lu may déplorer man démb, mooy xale yi doon yàq façade bi foofu. Loolu daal moom metti na ma.
Waaw, loolu moom rafetul.
Ba nga xam ne sax gendarme yi dañu mujj jàpp ci ñu baree bari, te yaakaar naa ni police bu visionné waatee affaire yi, mën na dem ba xale yu baree bari ñu jàpp leen. Parce que tamit xaalis boobu xaalisu réew mi la, sama dërëm la, sa dërëm la, contribuable sénégalais yi dajale ko ba noppi ñu defar joyau bu mel noonu nga xam ñëpp ci war a bég, ñu ñëw di buuxante ba toj ko.
Loolu rafetut, loolu rafetut.
Loolu nag wax dëgg yàlla, su fekkee am naa lu may naqarlu, mooy indiscipline boobu notoire boobu laay naqarlu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Indiscipline boobu Mbacké, te ñu koy remarquer ci ñu bëri ci fànn bu ne, naka lañ ko mën a jàngatee Sénégal à chaque fois ak lu mënta xew? D'accord nga ak d'accord, il y a d'autres façons de le manifester, mais indiscipline bi ci yenn ci jeunesse bi di àndal à chaque fois mooy choquer sax nit yi àdduna bi.
Waaw kay, dëgg la. Baat bi nga làkk day gën a oyof bi may bëgg a wax rek, muy indiscipline moom mooy reewande. Léegi nag dafa am yoo xamante ne ak reewande la, ndax ñu baree bari ñuy dem di yàq duñ yàq seen alal. Romb nañ seen weeri bàyyi ca kër ga, léeg-léeg mu def leen lu leen metti te duñ ko toj. Romb nañ ay oto yi seen ñi jaay ca kër ga te duñ buñ leen defee lu leen metti duñ ko toj. Léegi nag loolu lancement li muy wone mooy ñun luñ am ba di ko yéem, mën nañoo am ay comportement yu baaxut ba xëy suba yàqu ko. Xam nga toolu golo du ñor, ndax balaa ñor rek mu buddi ko sànni. Ndax yow ñëw ca stade ba ngir bëgg a dugg seetaan si, yàlla dogal mënoo dugg ndax fekk nga mu fees. Léegi loolu jotewut ak yàq stade bi dara wala jóori xeer dara, su fekkee noonu rek la demee. Du jotewut ak loolu dara. Et puis dañoo war a commencer, moo xam ci émission yi rajo yi la ak télé yi, wala ci école yi, wala ci communication, di communiquer nit ñi ñu bàyyi mer di yàq. Xam nga boo meree taal ab biis, boo meree toj ay weeri Senelec, boo meree yàq taabal ji nga doon liggéeyee, boo meree sàggane li ñëpp bokk, après bu mer mi jeexee dañuy àndaat wuti ko, te loolu yow yaa koy soxlawaat. Dañoo war a jàng di manifester suñu mer beneen façon boo xamante ne nii du jëm ci yàq li nga xam ne moom lañ am.
Nga mel ni ko da nga mel ni ko am ay traumatisme sax.
Loolu
Yow boo meree rek toj, boo meree rek kooku, est-ce que tout va bien dans ta tête?
voilà, loolu moom waaw. Non, waaw.
Loolu mooy laaj bi, est-ce que yow ça va dans ta tête? Ah non.
Non, c'est-à-dire ay kenn ñaar wala nga jàpp ne am na koo bëgg a mettital rek. Xam nga ñun buñ meree dañuy jàpp ne li may def nii dafa am ku ma koy def mu metti ko. Léegi loolu mooy tax ngay wax maanaam ñoom ñu doxale noonu. Te fekk na loolu noonu gënut. Moo tax stade bi wallaay boo xoolee pelouse boobu ñuy wax ak yiñ la woon yëpp ni mel, da ngay tiitaat ci entretien beeg yi nga xamante ne moo fa nar a am. Bu fekkee ñun nii la ñuy yàqe lu baax lu ñëpp bokk. Parce que ñun rajo bi donc tey boo fi ñëwoon mën ngaa ñëw heure boo xam ne da ngay fekk lampe yi di tàkk, nga fekk ku taal climatiseur bàyyi ko noonu, fekk koo xamante ne mën naa naan kaasu café teg ko fa mu ko doon naane dem yoonam. Te loolu bu doon sa kër doo ko def, bu doon sa salon bopp doo ko def.
Déedéet, déedéet.
Waaye ñun lu ñëpp bokk moom ñëpp a ko bokk rek, pëccëxoo la, pëccëxoo la, pëccëxoo la ba mu ànd yàqu, loolu baaxul.
Dëgg la, dëgg la. Kon li ñëpp bokk daal nañ ko bàyyi ñëpp bokk ko.
Mais dañ ko war a préserver.
Ah waaw,
Xam nga moo amoon ci arène ba ci bëri mbër yi fële ca Pikine, arène boobu jekk-jekk toj foofu yaa nga.
waaw. Yow lu ñuy defaree arène ak arène bi ñoom niñ ko wëree, niñ ko ñaanee, niñ ko jooyee, ah ba defar ko
Waaw, ba defaral leen ko, ñuy sax ñu yàq lépp. Man nag man foofu dama fa am loo xam ne
Non, mbër nag moom bu dee cadre mbër yi moom lu ñu yàq rek nañ leen ko baal.
ndax
Mbër day yàq boppam dèjà, am mbër daanu di bërëngu di ruur bopp bi ci suuf si, moom c'est-à-dire dafa bëre si mais dafa ruur bi muy ñëw. Kooku kay wax dëgg yàlla nañ ko defar lambi ja wërale koy buuma ki saako rek doy na, bu làmb jeexee ñu ñibbi.
bon bon
man waxuma ci benn mbër.
Non, samay xarit lañ,
Oustaz Maodo Faye.
waaw, voilà, xam nga par exemple arène bi par exemple ñooñu fa demoon ba doon yàq bokk ci ay écuries yu bëree bëri.
danañ xam li may wax.
Man dama bëggoon sanction yi muy daanu muy leer. État bi di waaw, état bi di taper fort ba nga xam ne ñii def lii Même buñ jéggaloo daan nañ leen daan yi, xëy na loolu dana nekk benn leçon pour ñeneen ñi.
Il faut que muy métti quoi. Oui.
Daan ah attention, gars yi kat ban tojee arène nationale ba bi leen police jàppee, bi leen yóbbee tribunal, lii lañ leen daan. Suñu ko defoon tey di ko def di ko def, bu yàggee xëy na du jeex mais dana wàññeeku. Mais su fekkente ne ku toj ñu daal bàyyiwaat nangam, du baax.
Waaw. Ouais, en tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax indiscipline bi surtout, ñu bàyyi ci xel parce que tout simplement boo indiscipliné de toute façon doo bëri soppe, ah parce que nit yi moom boo fi nekkee di jaay kii rek ñu ne la kamaj fële tegee la ne le.
Dëgg la, ah
Li leer ba leer mooy démb moom macha Allah, gàcce ngalaama, ndokkale Sénégal parce que adduna bi yëpp danoo def focus ci ñun.
dëgg la,
Spectacle bi nice trop nag, macha Allah, journée bi yëpp ñu gis li ci tegu yëpp, moo xam ci wàllu sport la, football bi ak ancienne gloire yi, moo xam aussi ci wàllu art bi, artistes yi et cetera, moo xam ci gradin yi.
dëgg la,
Ni ma ko waxee, stade bi dina def lu toll ni 50 000 places.
waaw
Ci biti amoon na lu toll ni lu jege loolee, maanaam boo compté daal plus de 100 000 personnes ñu ngi woon foofee ci stade ba démb. Te loolee lépp mbégte la. Ah gis nañ ni ñu ngi organiser mbir yi, macha Allah. Léegi nag bu ko defee buñ ci jógee daal dee delluwaat ci waar wa, ndax am nañ yeneen yu ñuy xaar, muy yeneen défi ñu war a également daal di relever, n'est-ce pas oustaz Maodo Faye? Yoon yemul ci benn gaa na nga ko waxee sànq, mbir dafay am ñu célébrer, waane itam après on retourne ci yeneen essentiel aussi.
Absolument, absolument, parce que loolu sax moo tax état bu amee ci am réew looloo ko fa war, looloo koy def, day régler benn problème, benn priorité, attaquer yi ci des, négocier yi ci des, avancer. Loolu àddina bi yëpp noonu la ñuy doxee. Dañuy, c'est-à-dire que problème yi moom day ànd ak ñun. Léegi nag dañ ciy def ay jéego, est-ce que jéego yi ñu ci def baax na wala baax na baaxul, ñi apprécier, ñii ne duñ ko apprécier. Même ci mbas mii nga xam ne ci lañ nekk nii te ñi ngi ñaan Yàlla yàlla na gaaw jeex ci àddina bi yëpp wërngal kap, même bi nekkee ba ci digg-digg mbas mi, appréciation yi dafa doon wute. Doomu aadama la Yàlla bind noonu.
N'est-ce pas? N'est-ce pas?
Ñii dañ naan bon lii def nañ ko, lii jotul, nangam ak nangam.
Ouais.
Mais am na loo xam lii bu jotee bu ñu ko defee nañ ko def ñun ñëpp en général. Après ñu attaqué nag suñuy problème yi bopp.
Très bien. Très bien, n'est-ce pas? Loolu dama ko bëggoon tënk rek parce que ci une Sud Quotidien itam wax nañ ci waxu retard ou délai dans la nomination du poste de premier ministre, puisque loolooy war a ñëw nag léegi. Dañoo war a am premier ministre bu bees te ñu ngi ci tractation yi jamono yi ci suuf, gannaaw xew-xew yi fi jot a am yëpp, réew mi ci wàllu politique xam naa ne dana yënguwaat ci fan yu néew. Mais loolee daan ko waxtaanee ëllëg ak sunu gan gi nga xam ne danoo ajoon sunu waxtaan ñu nag moom muy Ablaye Cissé, journaliste nekk jamono yi ca GFM, nekkoon groupe Sud Communication.
dëgg la.
Ablaye Cissé mu mag mi, journaliste chroniqueur, daañu ñëw ak moom ëllëg bu baax a baax ci loolee nga xam ne ñu ngi koy ngungunee ci suuf, te moom itam am na lu bëri lu mu ci xam ca kaw. Daan ci njël dellu si exactement 11h40. Yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, ñu nekk ci en synchronisation ak sunu ay station régionale, waane itam sunu digital, puisque YouTube beeg Facebook bi bu ngeen fa demee dabu daa ngeen fa fekk loolee nga xam ne jamono jile ñu ngi gis ne waa ministère des sports ñu ngi déglu émission bi à travers le digital. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax puisque dañ doon waxtaane stade bi. Ministère des sports ak kilifa yëpp di déglu émission bi jamono ji, ni ko sénégalais yu bëri di defee, muy ndekki li, émission nandite yi. WhatsApp bi ci la bokk, kon ñu daw ca daal di dellu si.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum Sud FM, Sud FM, yéen suñu rajo, maa leen ziar bu baax. Waaw, man mi dama am di may laaj foofu ma si tontu suba incha Allah. Damay laaj ndax tey jigéen bu toog ku jigéen jëkkëram tukki, ku jëkkëram tukki nga toog 2 ans, 2 ans déggoo ko, ndax am na droit tas wuti jëkkër wala loolu rek laa soxla woon seen laaj.
Ok, jërëjëf, ñu ngi koy tënk rek kon koo xam ne sa jabar la nga toog 2 ans gisoo ko.
Waaw, ndax am na droit tas? Am droit tas kay mi ngi aju ci ndax moom mën naa continuer di muñ wala déet. Bu fekkee jigéen boroom këram dafa tukki def 2 at wala lu ëpp 2 at wala lu ko mënut, moom bu mënee muñ xaar Na toog muñ xaar. Su fekkee nag jigéen da doon sëy ba gisul borom këram te munta muñ, te itam ragal na boppam leneen ak leneen, bu boobaa kay am na droit génn ci sëy. Sëy moom ku ci dugg ku ne, góor bu ci bëggee génn am na droit génn ci, te mooy wax ne wàcc naa la. Jigéen bu ci bëggee génn am na droit génn ci, te mooy sàkku ci génn. L'essentiel li ko ci tax di génn na am motif rek. Tey nag loolu mën naa doon motif bu fekkee mënut te muñ.
D'accord. Très bien, merci Mbacké Sylla. Ñu dem ci ñaareel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum Nicolas, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Mbacke Sylla, di ziar Maodo Faye. Amdy Moustapha Diop la. Dama amoon benn question ci jullik ajuma. Dama doon dégg ñu ni bu imaam xasee ñëw ba toog, ku ñëw ginnaawam waroo mën a julli ñaari rakka yi ngay def di ñaari rakka yooyu. Mu ma gis ñu baree bare nag di ko def. Ma bëggan daal ñu indil ma ci ay leeral bu baax a baax a baax a baax. Merci.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Alaaji Mbacké, dégg nga laaj bi.
Waaw, jërëjëf. Masala moo xamee la itam am na solo. Xam naa li gën a siiw te itam gën a yaatu, rawatina ci mazhabu imam Malik mi nga xamante ne tënk na lu bare bari ci réew mi ak Afrique, mooy ku ñëw fekk imaam di xutba, boo ñëwee da ngay toog déglu xutba bi, waaye doo def tahiyatul masjid. Am na nag xadis boo xamante ne bi waa ji ñëwee ci jàkka ji dafa fekk yonent saa sallam muy xutba, mu ñëw toog, yonent bi laaj ko ndax def nga tahiyatul masjid, mu ne ko déedéet, mu ne ko jógal nga def tahiyatul masjid. Mu jóg julli ñaari rakka, yonent bi saa sallam daal di wax ne ku ñëw ci jàkka ji nangam na nga def tahiyatul masjid door a toog. Loolu nag boroom xam-xam yi commenté nañ ne xadis bi nangama taxoon mu wax ko waa ji, nangama taxoon mu wax ko waa ji, nangama taxoon mu wax ko waa ji. Ala kulli haal, ngir tënk ko ndax ni jotaay bi tëdde mooy wuute da cee am. Waaye li gën a yaatu te gën a wér ci école yi nga xamante ne moom lañ tënku ci réew mi, mooy boo ñëwee ci biir jumaa ji fekk imaam di xutba, boo agsee jekkil ndànk toog déglu xutba bi ba xutba bi jeex, nga ànd julli jullik àjjuma gi. Ndax jullik àjjuma gi farata la, xutba bi farata la, ndax buy xutba yow mi xutba, bu imaam di xutba boo waxee sa julli yàqu, boo foqee say baaraam sa julli yàqu, wala boo yaa ngi fo te ku fo léegi julleem yàqu. Bu la nit nuyu woon nga fay ko asalaamaaleykum waaleykum salaam, ngeen wax lu bokkul ci julli gi, bu boobaa sa àjjuma yàqu. Sa àjjuma yàqu laa doon wax léegi, mooy sa julli yàqu.
Kon ñaari ràkk yi bu fekk imam bi agsi.
Kon ñaari rakka yooyu bokku ci. Boo fekkee imaam aksi ba toog ci minbar bi di xutba, nga ñëw aksi, boo aksee jekkil ndànk toog, bu noppee nga julli ñaari rakka yi nga xam ne mooy ñaari rakka yi farata yi.
Waaw.
Li gën nag mooy teel a dem balaa imaam a ñëw ci minbar bi.
Ah d'accord, kon nga jiitu fa imam moo gën.
Moo gën, loolu mooy li gën foofu.
Très bien, ok, jërëjëf Alaaji Mbacké Sylla. Ñetteel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum, siyaar naa leen waa Sud FM, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax, di siyaar maam Maodo, maam Mbacke Sylla, Nicolas, di la siyaar bu baax a baax. Waaw, damay laaj lu tax moom Youssou Ndour moom comme moo recruter gars yi doon inauguré stade bi, artistes yi, lu tax moom jëlul El Hadj Diouf comme woyam lañ gën a publicité, dagal ko bi logement, hôtel, lépp, wala ñoom moom dañuy bañ a dund ci gafa ga xaalis bu bëri, moo tax ñu jël artiste local yi nekk fii yu ndaw yi. Maa ngi jégal bu baax a baax nag, man fidèle auditeur la.
Ndeysaan, jërëjëf mbokk mi les fidèle auditeur. Laaj na laaj bu am solo moom itam, puisque ñu ngi doon wax waxi inauguration stade bi sànq. Xam nga ñu ngi doon wax waxu spectacle bi rafet na macha Allah. Moom dafa laajte El Hadj Diouf, xaw ma nag xam ngeen ko, mooy woykat sénégalais ba basé wu fële ca Canada. Woyam yëpp nawetaan raay mbate raay mbate iyo moom la ñu doon bëggee. Dafa mel ni, merci, woyu supporters yi.
Mooy kii woy supporter yi.
Dafa mel ni moom woyam boobee moo nekkoon sax hymne Coupe d'Afrique bi, moo nekkoon hymne champion d'Afrique yi. El Hadj Diouf la ñëpp doon déglu fépp. Nee na comment se fait-il que kooku nga xam ne Coupe d'Afrique bi yëpp moom la ñoo déglu, supporters yi moom la ñoo fecc, invité wuñ ko def ca la war pour mu ñëw, ndax dafa mel ni Youssou Ndour ak moo lépp.
Tee ngaa jox sëñ Maodo man ko.
Mais man nag Mbacke, su ma doon yow, su ma doon yow, question bi man Nicolas mi lañ koy bàyyi.
Waaw, moom laa wax léegi.
Parce que moo gën a placé, moo gën a.
Nicolas, lan moo tax?
Waaw, léegi voilà.
Lan moo tax mu demee noonu?
Waaw, voilà, lu tax mu demee noonu.
Waaw, lu tax mu demee noonu?
Musique bi Youssou Ndour fii, ñun yooyu suñ ci xam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, nañ ko bàyyi ak affaire bi de.
Non, tey nag moom vraiment Maodo sama copain la quoi.
Rappeur ba am na lu mu waxoon foofu de.
Mu ne lan?
Lan moo tax?
Waaw.
Lan moo tax yow tontoo goo de?
Kañ moo tax? Déggoo ma de. Lan moo tax? Déggoo ma, tontu naa la ci biir.
Nicolas, tontul tontu waa ji.
Déggoo ma ci biir. Lan moo tax?
Waaw.
Kañ moo tax?
Kaañ.
Merci.
Ah, kaañ aw kaañ a tax.
Ah yooyu itam rappeur ba loolu la fi waxoon.
Moo Mbacke, moo tax man la nañ gën ci
Non mais blague à part
Waaw, dëgg la, dëgg la.
oui.
dëggantaan, par rapport ak spectacle bi ak artistes yi yooyu, moi je trouve tout à fait li mu wax dama ci ànd ak moom. Benn El Hadj Diouf artiste bu mag la te Coupe d'Afrique bi yëpp moom la ñu déglu ci rajo yi, moom la ñu seetaan ci télé yi, moom la supporters yi bëggee.
Ñoom ñëpp xajoon nañ ci sax.
El Hadj Diouf dafa waroon teew ci stade bi bu ñuy inauguré gannaaw ba ñuy def Lions yi bi ñuy dellu si gisuñu ko. Mais El Hadj Diouf, c'est un artiste incontournable ci wàllu Coupe d'Afrique par rapport ak son yi nga xam ne dañu ko play bu baax a baax a baax. Loolu organisateurs yi, ils ont fauté là-bas. Après nag Youssou Ndour, defe naa Macky Sall, président Macky Sall moom deselatu ko dara, parce que démb Youssou Ndour moo yoroon spectacle bi.
Def naa kii yam, ay mbokkam ñoo yoroon son bi, ay fecckatam ñoo yoroon danse bi, ay tëggkatam ñoo yoroon sabar yi.
Dëgg la, dëgg la. Defe naa Waly daa mujj xaddi sax moom.
Moom daal moo yoroon lépp. Ah, xaw waaw, gis naa daal ci mbir yi ay bagaasu xaddi wala gedd wala yooyu noonu.
Li ma liir nii. Waaw, ñu ne sax moom sax daa mujj xaddi. Ndeysaan.
On ne maîtrise pas, mais lu ci mënte am moom, xam naa ne Youssou Ndour, président Macky Sall desalatu ko dara, ndax début ba fin démb affaire yëpp moo ko aakimoo.
Est-ce que
Ah, kon nag de waaw,
est-ce que woowoo ngoog.
Ah, macha Allah, après c'est Youssou Ndour, ah, peut-être que voilà, et puis dafa yàgg ànd ak président Macky Sall, donc c'est peut-être logique.
kon nag ah ah, man de mbir mi fi mu ne dama cee xamul
Ay waay ndaw.
Mais xam nga doo xam nga lu ñu bu ñu boolee kii, bu
dara man moo tax.
Waaw, moom kay.
ñu boolee musique ak politique ak yenn business yeeg ak amitié ak kii, xam nga doo mën a dugg tamit ci lépp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc nañ ko jàppee noonu rek.
En tout cas jëmmi Youssou Ndour ci boppam sax bis yu mel noonu mérito na taxaw fa woy ak yu baree bari.
Bien sûr.
Waaye noonu itam nag la amee ñeneen ñu ñu war a may seen sens, ñoo xamante ne jàmbaare nañ. Ñoom ñëpp itam ñu feeñ ci. Ki ngeen di wax nii ca la bokk, ndax man xawma ko, maa ngi door a xam turam. Waaye li mu def nii moom xam naa ko, ndax kuy déglu nawetaan ak football ak yëpp da nga dégg ñu di ko teg, da nga dégg ñu di ko bàkk.
Waaw.
Ñooñu nag ni ñu wooyee ay jàmbur ñu ñëw, moom it amoon na ci place. Waaye xam naa ñi doon def peut-être ay kii rek la, ah, ndax itam ñoom it woote nañ ba sonn de, bari woon nañ ay gande, ah.
Waaw, peut-être, ah. Ah, waaye buñ ci woowee ñëpp tamit du ci yàq dara.
Waaw, nañ ci bàyyi xel rek.
Bu ko defee, waaw, nañ ci bàyyi xel pour une prochaine fois.
Waaw, waaw.
Waaye bu ñu bàyyee, bu ñu fàtte ni itam ñeneen artistes yu mag yu mel ni sunu papa Baba Maal, sunu papa Ismaïlo, ñoom itam play nañ fa lu neex.
Baaba Maal, waaw, ndeysaan,
Donc gàcce ngalaama.
ndeysaan,
Léegi fi ñuy jeexalee rek, gannaaw ñaari simili moo ma dese, mooy Alaaji Mbàkke Sylla, dama lay bàyyi nag micro bi. Dañoo jëm ci altine, bésu Kazu Rajab.
waaw.
Kazu Rajab nag du lu tuuti ci àdduna bi yëpp, ci islam, ci diine ji et tout ça.
Déedéet, déedéet.
Wax ñu as tuut rek ci tënk ci Alaaji Fàllu Mbàkke ak bésu Kazu Rajab bi, ñu tënk ko rek.
Jërëjëf Nicolas, laaj nga laaj bu am solo, waaye nag ku naqaree tënk la, waaye lu dul doy loo ci am day doy. Kooku nga wax mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, ñi di ko wax Serigne Fallou, ndax olofay waxee noonu ci tàyyee prononcé, nekk koo xamante ne Serigne Touba mu baax mi mooy woy juram ak soxna Awa Busa. Serigne Fallou doon koo xam ne mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba, waaye nag am ay jagle yu baree baree bare yoo xam ne yàlla defal na ko Serigne Fallou. Bokk na ci bis bi mu ganee àdduna di 27 ci weeru rajab wi ñu nekk, mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon, jóge Màkka dem baytil maqdis, jóge baytil maqdis dem ca boroomam ca sidratul muntaha. Sëñ Fallou gane àdduna ci guddi googu, waaye nag doon koo xam ne boroomi jagle la, boroomi ngëneel la, doon koo xam ne itam ku xamoon lan mooy réew mi la. Moom sëñ Fallou da daan wax ne maay Sénégal, ndax bëgg gum bëggoon réew mi ak taxawaay yoo xam ne am na ko. Bokk na ci ay jëfam bu ma koy joxoñ mooy jumaay Tuubaa ji, sëñ Fallou moo ko àggale. Ginnaaw bi ko magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha naalee, sëñ Fallou moo ko àggale ba jullee ko. Te jumaa ji bu ñuy wax Touba, jumaa jaa tax, ndax itam taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci jëleb raay njaarim yóbbu ko Touba. Ba àdduna sosoo ba léegi ñi ngi door a gis kuy taxawal ab raay ngir tabax jumaa, nga xamante ne yoonu saxaar ngay wut, lenn dong nga tax nga di ko wut mooy tabax néeg bu ñuy jaamoo yàlla. Loolu sëñ Modou Moustapha ko def, sëñ Fallou àggale ko. Doon koo xamante ne itam juboo woon na ak boroomam lool ci wàllu ñaan, taxoon na ñu baree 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 bari xam ko, muy mbokkum waa réew mi. Loolu itam yóbbe woon na ko bayre, mu bari woon itam mayu yàlla, waaye noonu la dëddoo woon àdduna. Sëñ Fallou bi mu tabaxee jumaa ji ba mu àgg, Nicolas, bi muy génn àdduna sax bàyyiwu fi ab tabax, bàyyiwu fi itam alal ju dul jeex. Defe naa la mu fi bàyyi bu ëppee 100 000 ca la yam. Donc ci wàllu alal ak taxawaay yu bari. Kooku nag bu ñu koy fàttaliku, fàttaliku yu bari lañ ciy am. Fàttaliku yi nit ku déggoon ndigal, ndigalul way juróom ak i magam, fàttaliku nit ku ñeme woon engagement ak i responsabilité, waaye ku bàyyi woon xel ci réew mi. Liñ naan léegi ab sëriñ du politique, sëñ Fallou dafa jàppaloon maanaam mbagg Senghor, ndax ay raison yoo xamante ne moom xam na ko ci loo xamante ne ñu bari xamuñ ko woon. Te bon, te pourtant booba Senghor ki mu doon xëccool Mamadou Diallo ak ñoo xamante ne ni ay jullit lañ wala Lamine Gueye, te teewut mu jàppale woon Senghor ak yu baree bari. Noonu la doon jëlee ay position ci maanaam ci wàllu woowu, di ko jël ci wàllu mbay mi, di ko jël ci wàllu taalibe yi, di ko jël ci wàllu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la doon.
Macha Allah, macha Allah, ci tënk.
Xam naa loolu mën naa koo tënkee noonu, ndax loolu lu yaatoo yaatu la war a doon.
Wallaahi, wallaahi, man de xam nga bu ma sañoon du ma la dog, ndax bu ñuy waxtaanee Alaaji Fàllu Mbàkke, xam naa Sénégal yëpp danoo bëgg lool, du ñu bëgg sax ñu arrêté, mais xam nga publicité yi danoo bëri.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Ah, waa service commercial ña nekk ca 50e étage ñu ngi signalé ne il faut que ñu activer bouton rouge bi parce que publicité yi danoo xaw a takku.
Dëgg la. Si.
Donc oustaz Maodo Faye, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay merci, jërëjëf.
Ñu joxante dig daje ëllëg ak Ablaye Cissé.
Incha Allah, Ablaye Cissé bu soobee Yàlla.
Mooy toog ak ñun ëllëg, Ablaye Cissé,
Mais suba na nga indi
Merci beaucoup.
journaliste chroniqueur.
ndékki kon, comme Ablaye day ñëw moom, il faut moom il faut muy lekk di naan di wax.
Ah, suba Ablaye Cissé, Ablaye Cissé nee na suba naa ko indil fonde ci, parce que moom il faut que mu dóor fonde ci suba si.
Waaw, fonde, waaw, il faut muy lekk moom.
Loolu il faut que ma lijjanti ko ak le directeur et la direction. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à tous de nous avoir suivis. C'était un plaisir comme tous les matins de vous accompagner à travers votre émission préférée Ndekki Li, émission Nandite yi. Merci aux sponsors, merci au digital. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen souhaiter bonne journée, bon appétit et on se retrouve donc demain pour le dernier numéro de la semaine de Ndekki Li, émission Nandite yi. Visez la lune et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg Mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen doon may seen émission ndekki li.